Nga xam ne mooy Père Séeréer bi ak Sangomar toog nañ di waxtaan, waxtaan bu neex nag, waaye tamit waxtaan bu yéeme. Te du gis ngeen ni Père Séeréer bi wax na dëgg Sangomar, wax na ko secret bi nga xam ni ay ati at ñi ngi ko doon nëbbu, secret bi nga xam ni Sangomar mësu ko woon a xam. Secret boobu mooy ki nga xam ne mooy Dabi. Lan moo tax mu génn àdduna? Ba mu ko waxee Sangomar, Sangomar comprendre na ni kon moom Dabi moo tax mu ñàkk ay bëtam ba mu feebar ba génn àdduna. Waaye nag Sangomar nee na lan moo tax waxuñu ko ko woon avant? Parce que nag son xoolee ki nga xam ne mooy Sangomar bañu Dabi, mais dafa comprendre nit ki nag bu dee xamoo mën ngaa foog ni nit ki mooy sa noonu, te fekk ne kooku mooy sa xarit, kooku noonu mooy ki nga gën a bëgg sa àdduna. Sangomar nag mujj naa xam ni Dabi mosu koo bañ, mujj naa xam ni Dabi du mës a nekk noonam, waaye nag dafa xamutoon. Te tey ba mu xamee mujj naa jéggalu, daal di rëccu lépp loo xam ni defoon na ko. Mais Père Séeréer bi tamit gis ngeen toujours mi ngi topp Sangomar, toujours Sangomar su koy attaqué nank bu fi ñëwati, mais Père Séeréer bi ba tey dafay ñëw bëgg ko wax secret bi. Mais tey nag secret bi moom jeex na, wax na ko ko, te ñun ñëpp foog nañ ni nag Sangomar à part moom dina soppeeku, à part nag moom dina changé, jéem a juboo ak Père Séeréer bi, jéem a juboo ak ay mbokk Dugal, mais moom ay mbokkam sax daal di jéem a juboo ak ñoom. Waaye nag bañ ko waxee ni doom bi suñ ko wattee ba pare faw nga yóbbu ko mu ki nga xam ne mooy Dabi Sërmogo, boobu yàgg na, seetaan ngeen ko. Sangomar dafa bañoon, ba tey wax nañ ko ko, loolu yëpp bokk ci secret bi nag. Mais Sangomar dana moom yooyu yëpp suñ ko ko teeroon na wax dina ko nangu, yooyu yëpp suñ ko ko teeroon na wax te tamit dina ko def. Nekk secret boo xam ne nag dañ ko ko waroon a teel a wax, waaye ñu xar ba tey ba Dabi génn àdduna ñu soog ko ko wax, mu ne kon instant bi amatul sens. Waaye ba tey gis ngeen ki nga xam ne mooy Dugal ak yaayu Aysa ñu toog di waxtaan, ñi ngi waxtaan, ñi ngi waxtaan, ñi ngi waxtaan, parce que Dugal lan moo ko fi indi woon muy wax jafe-jafe bi am digganteem ak soxnaam muy Aysa. Mais yaayu Aysa ñu dema dema dem ba waxtaan bu xóot, mu ne ko yow dégg naa yaa ngi fexal ab benn nit, kooku muy Sangomar, nee nga danga kaa bëgg a faat. Mais Dugal moom da ko assumé ne waaw, kooku dama ko bëgg a faat. Mais nag Dugal dafa ñàkk xam kan mooy Sangomar. Dugal soon xoolee fu mu dem ñu ngi koy wax ne Sangomar kooku ah bu dee xam-xam mooy ko ëpp, te kooku mën na ko dara daal quoi. Waaye nag Dugal moom toujours def naan non, Sangomar du tus, Sangomar lu muy jaay maa ko ko ëppale. Mais nag Sangomar nekk koo xam ni instant bi mi ngi si ay jafe-jafe, parce que soon xoolee defoon na accident bu métti, te accident boobu kenn tegu ko ko ki nga xam ne ku dul ki nga xam ne mooy Dugal. Mais Dugal tamit nii na mën na koo jégal. Lan moo tax mu koy jégal? Mu ñëw sukk si kanamam daal koy jégal. Mais son xoolee yaayu ay saa nee na ko loolu moom du ko mës a def, parce que Sangomar loolu moom xalaatu ko di sukk si ki nga xam ne mooy kanamu Dugal, ki nga xam ne mosu koo xam, mi ngi koy soog a gis, mu bëgg koo def noonam bu mag. Kon Dugal moom mën nañoo wax ni moom combat bi day continuer, mën nañoo wax ni nag combat bi moom ni mu ko bëggee te mooy faat Sangomar moom du mës a nekk, parce que son xool ki nga xam ne mooy yaayu Aysa jug na ne Dugal li muy waaj a def Sangomar dina ko ko wax. Yaayu Aysa dem na si Sangomar te nee na dina ko wax Dugal li mu koy fexal, te su ko ko waxee bu boobaa Sangomar dina gën a jugaat si boppam, gën a xam ne ki nga xam ne mooy Dugal kon affaire jafe-jafe yi mu nekk yëpp yëpp moo koy fexal, jafe-jafe yi mu nekk yëpp moo ko ko teg, te nag su jógu si boppam dee moo si tegu. Kon Sangomar moom dina jóg si boppam, te ki nga xam ne mooy Dugal moom affaire bi mu namm am kon bu boobaa dootul sotti. Kon bu boobaa dina gën a demaat ah bàyyi affaire yi mu doon def ki nga xam ne mooy Sangomar. Waaye nag Sangomar ba tey gis ngeen ni takk na jabar ki nga xam ne mooy Tori, ba moom sëy si na. Nekk nag affaire bu yéeme, nekk affaire boo xam ne ki nga xam ne mooy Dugal ba tey bëggul woon mu am, parce que Dugal tase woon na ak ki nga xam ne mooy Dori di ko menacé naan ko bis sëy bi bis boo si duggee xamal ne ñu ñaar dinañ am ay jafe-jafe, bu boobaa sax mën nga see dem ba ñàkk si sa bakkan, wax ko ay wax yoo xam ne yow doo comprendre. Waaye nag mbëggeel dafa yéeme, xam ngeen ni Dori ba mu ko bëggee ba tey lépp ko Dugal wax da koy jël tege ko ne kon mbëggeel moo mel noonu. Kon gars yi mi ngi noonu muy diggante Sangomar ak ki nga xam ne mooy Dugal, mi ngi continuer nag, mi ngi continuer leen di suivre série bi, fi muy mujjee mooy dàq, fi muy jeexee dina neex trop.